Sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp jànge fa.
Waaw, ñoo ngi ci foire des grands éleveurs Relli, foire bi nga xamante ni si comme ni ma leen ko waxee sànq, ay ndogo yu extra, ndogo yu fatt traj la gars yi defar, def exposition bi nga xamante ni si nag ay exposition yu yéeme, exposition yu amul fenn. Tey ñu taxaw ak suñu benn doomu ndey Boy Ndiaye, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Boy Ndiaye wax ñu tey lan mooy taxawaayam fii, lan moo ko indi fii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu suma waa ji Soul Dial, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, tey sama taxawaay fii, dama fi ñëw teewal fii association bu ñuy wax Union des pros. Man lañ yebal ma ñëw comme invité. Di la jaajëfal bu baax nag Soul, di nuyu waa Ladoum TV yëpp, di nuyu mbokku éleveurs yëpp, jaajëf.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu, kaddu yi Boy Ndiaye la, ñu gën ko xamee ci Alioune Ndiaye. Macha Allah, mu teew fi teewaay bi nga xamante ni si dafa am benn association bu mu bokk, mu am invitation, ñooñu ñoo ko yebal tey mu ñëw def sélection nag, jëlee ay xar këram indi. Boy Ndiaye, gannaaw bi nga jëlee say xar say kër ñëw fii nag, nga def sélection bu teng, nga wax ñu tey ñan nga sélectionné indi leen fii.
Waaw, li ma sélectionné moom gis nga ko, ñoo ko gisandoo ñun ñëpp. Sélectionné nañ fi mâle adulte, ay femelle adulte, benn tëng espoir indi leen ak benn mbote bu ndaw. Waaw, yaakaar naa monde élevage yëpp loolu lañ soxla, mooy tibu xar yëpp nga indi leen, wane leen. Tey tamit ki la invité dafa soxla nga indil ko lu extraordinaire pour exposer ko ci foire am, mu am visibilité rafet pour ñi nga xam ne ñooy ñëw di xool mën a gis lu rafet, parce que nee nañ lu rafet ci bët xol da koy daal di bëgg. Kon moo tax ñu indil leen lu rafet daal di leen ko fi tegal comme invité. Jaajëf.
Ah, loolu am na solo. Ba tey rek xol day sedd boo gisee lu rafet. Ma gis lu rafet nag, ma gis fi benn jeune mâle bu extraordinaire. Jeune mâle la wala espoir nga présenté ñu?
Mun nañ wax ne espoir la, nekk doomu gaynde, ñu koy wax roi gaynde, yaay ji nekk doomu César. Moom la ñu indil waa Relli, tegal leen ko fi pour mën a taaral bés bi. Noonu la demee.
Ah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo loolu. Macha Allah, Boy Ndiaye def na sélection bu teng, indi fi xar bi nga xamante ni si fa mu bokk, kuy sa baay ñu ne gaynde, kuy sa maam ñu ne Saalum. Loolu rek dafa doy càmm. Yóbbuwuñu nag ci côté yaayam. Macha Allah, ba tey rek Boy Ndiaye ñu gis fi benn femelle bu takk benn collier bu verte, def femelle bi meew Gloria lay nural, weex tàll. Ki mooy kan?
Kii Nestlé la, kii mooy indépendance du Sénégal. Ba pare li ci gën a neex mooy xar mi dafa weex tàll. Bu nee indépendance mooy da ngay moom sa bopp. Weex tàll bi la paix mooy jàmm ji. Ba pare mu tegal la gàncax gi mooy verte bi. Waaw, muy noonu, noonu la demee. Indépendance a ngi noonu suul.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo loolu. Kon xam ngeen ni Boy Ndiaye tey macha Allah def na sélection bu teng. Xam ngeen nag lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Kon nag Boy Ndiaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, nga wax ñu sa adresse ak sa numéro téléphone.
Waaw, adresse bi Djiddah Thiaroye Kaw la, numéro téléphone bi 77 032 82 07. Ñu jël beneen numéro bi rek, 76 bi 015 78 78. Waaw, Boy Ndiaye nag li muy tàggatoo mooy ñi ngi sant waa Union des pros gépp, parce que boo nekkee ci mbooloo lu toll plus de 200 et quelques membres, ñu invité leen ci foire, ñu tànn la, yow nga gën cee nekk xale, ñu tànn la ne la demal, loolu ak cant la, amuñu seen fay. Waaw, di sàkku ñaan nag ci ñëpp, ñu ñaanal Union des pros ca kaw ca kanam ci lu baax. Di ñaanal waa Relli nag, di wax na ci éleveurs yëpp jàpp, parce que lii yombul, yombul. Ah waaw, na ci ñëpp jàpp. Waaw, comme ni ko waa Ladoum TV defee, waa Union des pros defee ko noonu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, su gënee yaatu day gën a baax, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp gars yi.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.